Salaamaaleykum mbokk yi seetaan MMD Média. Tey nag dañuy ñëw defal leen benn reportage boo am solo. Ñoo ko gisandoo mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne nag mooy ci buntu stade Caroline Faye. Gis ngeen ndox mi nag ni mu taawee fii ba oto yeeg nga xamante ni ak moto Jakarta yi nga xam ne ñoo fi jaar mënuñu fi jaar. Nit ñi nga xamante ni dañuy dox ak seeni tànk dañuy obligé wiire ji fu sore sore. Mu nekk situation boo xam ne nag nekk na lu métti fii nga xam ne nag mooy ci diwaanu Mbour. Dañuy tàllal micro kenn koo xam ne nag fii la am magasin, wax ñu li nga xam ne mooy xalaatam ci mbënd mi am fii.
Waaleykum salaam, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax. Waaw, tey leen di ndokkeel bu baax a baax a baax. Mu mel ni laaj nga lu am solo, waaye ñëw nga fi ñëw jotee. Lu tax mooy fii yàgg nañ fee sonn. Mën naa ne lii depuis man bu ma fàttalikoo 2014 ba léegi, at mu jot ndox mi nii lay mel. Ñu yàgg di ci jooy, yàgg di ko dox, yàgg di wax naka la ñuy def ba mu saafaraw. Métti na nag, wax dëgg Yàlla, ndax saay boo yeewoo da ngay gis ne ndox bi day gën di bari, saay bu tawee ndox bi day gën di bari. Yoon bu ñu jaar sax amatuñ ko. Suñuy biir magasin day dem ba day dugal ndox, dañuy dem ba nit munul dugg ci magasin moom fekk jaarul ci ndox. Xam nga loolu tamit lu métti la. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ci doon ñaan ndimbal. Ñu ngi toll tamit ci di fàttali nit ñi ne leen ndox munuñu dëkk ak moom ci benn bërëb. Saa su ne dañuy yeewu di ko gis, ndox bi day salte, dafay am yoo feebar yi mën nañ fi jugee et tout. Te loolu wax dëgg Yàlla lu métti métti la. Yàlla nag ñun la nattoo ñu nekk fi ci mu nekk suñ buntu place. Boo xoolee bu baax, li gën a indi coono bi ren mooy dañoo sëkk benn côté bi bi sës si stade bi pour oto yi fuñ jaar, mais côté bi ndox bi foofu lay ñëwee. Loolu tamit buñ ci amoon ndimbal dana baax. Malgré nag ñu ngi ci doon dox ay jéego, ku mel ni Ilimaan ñëw na fi, mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi, ñëw nañ fi di xool naka la ñuy def ba ndox bi jóge fi. Waaw, booba léegi nag ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di wax toujours ne leen ñu ngi tàllal suñuy loxo di ñaan ngeen dimbali ñu rek pour ndox mi ñu mën ko fee jëlee, incha Allah. Day indi manquement ndax buñ sëkkee côté bee, côté bi ndox bi yëpp fii lay ndox bi ren ni mu mel fii mosu ko mel, parce que côté bi ñu sëkk la. Jour bi ñu fi sëkk wax nañ ko ñi nga xam ne waa CFAO bi nga xam ne wax nañ leen ne leen fii kat bu ngeen sëkkee côté bee te defuñ fii day métti, defal leen ñu fii même bu dee benn camion grawaay. Mais déedéet, dañ ne déedéet, ñoom santuñ leen loolu. Kon tamit wax dëgg Yàlla, bon, métti na nag. Xam nga nit moom ñaare boo amee lu la métti wax rek nga ci mën ak jooytu ko. Ñu ngi xaar nag monsieur le maire Cheikh Issa moom itam mu ñëw gën a jege askanam, ndax jàmbaar la wax dëgg Yàlla, waaye mu gën a jege askanam, gën ñoo dimbali ci lii nga xamante ne moo jëflante ñun. Man même boo tourné fii nii 30 mètres bi jëm clinique Diop, mat mooy yoon bi jëm clinique Diop, ndox bi daa fees del. Man mii yoo xam yow sama buntu kër doo génn te jaaroo ci ndox. Kon ndox bi dafa jaaba jonge fii ci Mbuur. Naka la ñuy def ba mu dimbali ñu? Ñoom ñeneen ñi ngi ci ay matuwaay di ko lii, mais gis nga ki lab dafa yàkkamti ku ko dimbali. Ñun dañoo lab ci biir ndox mi te yàkkamti nañ ko ñu dimbali.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, Babacar Dia Salaam moom lépp lu mu ci wax rek am na lu mu bàyyi quoi, wax dëgg Yàlla, ndax daanaka wax na lépp. Kon lu mu ci wax rek daanaka dañ ci fàgguwaat di waxaat rek, waaye daanaka wax na lépp. Ndox mi nag moom loo ci wax rek nga loo bàyyi, ndax parce que benn instant tamit yooyu moom it noonu lay bare, et puis tamit di yàq, xaw a yàq liggéey gars yi ko. Parfois nit jaar fi sax daana ci ko ndox mi, yooyu yëpp da ci am. Mais nag Cheikh Issa Sall nag mu ci mën a jàppale te Yàlla tax mu jàpp ci quoi, xam ne àdduna moom saa yi ñëpp benn la. Defar na yomb, mais nag boo defaree fii ba léegi nga defar fii, bu yàggee suñu borom mën naa xëy defar lépp quoi, wax dëgg Yàlla.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu jugee fi nga xam ne nag mooy ci stade Caroline Faye, dañuy dem fi nga xam ne tamit mooy ci arrêt Gounass. Ku ne xam na ni nag arrêt Gounass, mbokk yi, ña fa dëkk ñu ngi dund lu méttee métti, ak chauffeur yi nga xamante ni tamit ñooy daw ci arrêt bi ñu ngi dund lu métti tamit. Dañuy obligé jaar ci li nga xamante ni mooy ci biir koñ yi ngir daal di mën a def seen liggéey ni mu waree. Comme ni ngeen ko gisee rek, jusqu'à présent taw bi arrêté gul fii nga xam ni mooy ci Mbour. Chaque une heure de temps daal ñu ngi nemmeeku que ni mu ngi taw fii. Dañuy jox kenn ci taximaan yi mu wax ñu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund fii.
Garage bi fi mu ne nii fii man maa fi président bi. Kullu chauffeur fii xames ni mu ngi daw marché Grand Mbour, Carrefour, René Merceron, di am loo xames ni nag di ko xaw a naqarlu bu baax a baax a baax a baax, mooy ndox mi nga xames ni tali bi nga xames ni biñ ko defee rek léegi presque mat na 200, mais instant yi toll nii fii ñu nekk nii ñun mënuñu fee jaar, ndax ndox mi moom jaar fi instant yi toll nii moom risque la, ndax yàq sa oto la, ndax ay oto yu ndaw lañ yor. Ba tax na fi mu ne nii ñun bu ñu jëlee fii parce que li ñuy bu ñu waroon a daw 1 kilomètre, fi mu ne nii dinañ daw 5 kilomètres pour egg ñun fañ doon jëm, te fañ doon jëw, fañ doon dem gën ngaa gàtt 1 kilomètre la wala 1 kilomètre et demi, mais fi mu ne nii ñu toll nii faaw ñu dem ba croisement Saly soor a tourné ñëw Carrefour, te loolu vraiment metti na lool. Ñu ngi ciy ñaan nag monsieur le maire ak ñi mu àndal fii ci biir dëkk bi, ñu jàppale ñu fii ci ndox mi ba ndox mi mën fee jógee. Vraiment ñun am nañ kontaan nag ci moom ba fal ko vraiment, waaye lii moom dañ ko ciy gën a ñaan rek mu gën cee jàpp daal, ndax ndox mi mën fee jógee daal. Waaw, loolu daal moom li nga xamante ni daal moom ñu ngi ko ciy gën a ñaan daal. Liggéeyam nag rafet na lool nag ci dëkk bi, waaye nag ndox mi moom dañ ko ciy ñaan moom mu gën cee jàpp daal, ndox mi jóge fi daal. Ñun waa garage Grand Mbour, Carrefour, René Merceron daal, ñu ngi koy ñaan lool daal, ndax moo waral sax fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla oto yi taxaw nii, clients yi taxaw bëgg a dem mënuñoo dem, dafa metti lool. Waaw, gis nga ndox mi boo xoolee lii lépp, bii mooy première kii bi quoi, mais am na beneen bu des ci kanam. Waaw, bu ëpp boo xamee ni moo ëpp bii, mais ñu ngi koy ñaan daal ci dooleem daal mu num ñu ci gën a mën a jàppalee rek moog waa équipement am daal, ñu gën a kontaan daal, ndax vraiment tamit ñun amuñu dara loo xamante ni tamit ñun dañ koy ŋàññi ci moom, mais ndox mi moom, nawet bi moom ñëpp xam nañ ni mu demee, nawet la, ndax nawet moom dafa baaxoo ak ndox. Waaye nag ndox mi moom buñ ko mënoon a defal benn effort boo xamante ni dina mën a déplacé wu fii ba xamante ñun suñu oto yi dañ fi mën a jaar. Buñ doon consommé fi mu ne nii 5000 francs, fi mu ne nii instant yii toll nii dinañ consommé 8000 wala 9000 francs ci loo xamante ni journée bi yëpp 5000 nga waroon a daw. Loolu dafay xaw a metti lool ci ay borom kër yu ndaw yoo xamante ni dañuy góorgóorlu. Loolu mooy li nga xamante ni daal ñu ngi koy ñaan monsieur le maire ak équipe maam daal. Waa boo gisee loolu li ko waral mooy fi nga doon jaar 1 kilomètre et demi nga dem bay def 3 kilomètres wala 3000 wala 3 kilomètres et quelque, wëri boobu moo waral loolu. Neexul nag, neexul si ñun, neexul si client yi, mais day am foo xam boo fa tolloo ñàkk pexe la, ñàkk pexe gu nekk nag pexe lay jur. Kon moo waral nag wëri googu ñuy wëri, paañ ko doon def 100 francs, léegi ñu di ko def 200 francs, loolu moom moo ko waral. Mais nag nekkul loo xamante ni moom moo ñu gënal, ndax nga waroon a jaar fii 1 kilomètre et demi, jóge fii jël ancien juuti ba romb ko dem ba croisement Saly, soor a tourné ñëw Carrefour. Loolu tamit dafa xaw a compliqué ci 100 francs, day metti lool, ndax fi ne nii boo bëggoon a jóge fii ba juuti ba rek 100 francs ngay bëgg a fay. Juuti ba ak rond point croisement Saly foofu 100 francs la, rond point ba ak ñun suñu arrêt ba foofu 100 francs la. Boo ko doon diviser par wàcc-wàccal foofu 300 la, mais pas ñu koy def léegi 300, dañ koy obligé ñun def ko 200, wëri jaar foofu, clients yi mën a dem, ñu mën a am dara ñoom, ñu nit ñu mën a am dara.
Waaw, comme ni ko suñ président waxee rek, fii moom li fi nekk ku ne gis na ko. Ndox mi moom du ren, du déwén, du daaw, maanaam ndox mi yàgg na fi, yàgg nañoo sonal. Waaw, bi gars yi defar tali bi sax, bon, yaakaaroon nañ ne bu tali bi ñëwee, bon, dina régler situation bi, mais tali bi daa ñëw gën ko piral, parce que li ngay seet nii yëpp, bon, li yëpp ndox la, te mënoon na bu fekkoon amoon na fu mënoon jaar sax, au moins mu jaar fa ñu fekk, parce que Mbour ba Mbour daj benn route moo fi praticable fu mu toll nii, muy route nationale bi. Mooy benn route bi nga xam ne moom rek la oto mën a jaar te du laal ndox. Route secondaire yi nekk biir Mbour yëpp dañuy taa, te bu ñuy tabax tali, yaakaaroon naa dañ doon tabax tali pour wàññi yenn pour circulation bi gën a yomb ci ñun, mais instant yi circulation bi daa gën a métti, franchement circulation daa gën a métti, waaw. Waaw, moom laa lay wax, yoon bi même pas yoon bi biñ ko defaree mën naa ni si kii lay toll, bu matee at ci lay yem biñ ko defaree léegi. Waaw, du benn yoon bi rek moom moo fi nekk di taa, comme ni nga ko waxee, yoon yi ñu defar yëpp day taa. Benn route nationale bi moom moo fi nekk route boo xam ne mën ngaa jàll ba jàll te doo gis ndox, mais yeneen route yëpp nii lañ ko defaree, te xaw ma ñu nuñ ko mën a defaree nii, parce que ñoom ñi doon defar ñoom ñoo ñu gën a xam, am nañ seen ay ingénieur, xam nañ seen lépp. Tali bi boo xoolee ci kaw na le nu mu defee montagne ba fii ci suuf, képp kuy defar ku xam ak ku xamul di nga xam ne lii day jël ndox. Waxoon nañ leen ko nag au début, mais ñoom xam nga mooy loolu, li nga leen wax doom duñ la ko lijjanti, nañ defar li ñuy defar rek après dem. Booy liggéey nag, pour man da ngay liggéey loo xam ne mu baax benn yoon quoi, ñëpp dem, mais liggéey loo xam ne da nga koy liggéey pare ñi ngi ko liggéeyal am problème di ci jaar, ah loolu moom yaakaar naa ne du yoon quoi, parce que bon, route bi mën naa ni nawet c'est impraticable, kenn mënu fay jaar. Noor bi rek nga fi mën a jaar nicement, mais bu ndox mi commencé pare nañ, da ngay wiiri dugg ci roq yi, roq yi ngay jaar ñoo gën a taa lii nga gis, mais roq yi ñoo gën a métti. On est obligé, ñu bëri dañoo gaare seen oto. Man mi wax ak yow, une semaine a ngi nii presque daw ma, mu commencé taw ba léegi dama gaare sama oto. Waaw, xam nga loolu tamit neexul, te lépp li ñuy fay loo ñu ngi koy fay, mais tamit xam nga doy na waar daal, kenn mënta wax lépp quoi.
Ñoo ngi ak suñu benn yaay, moom nag client la, oto lay wuti fii nga xam ne nag mooy ci garage bi. Dañ koy tàllal suñu micro, moom it mu wax ñu naka la jàngatee mbir mi.
Waaw, ñun arrêt Gounass bi moom dañoo sonn ci transport, même bu dul nawet sax. Matinée bi moom, pour nga dem marché da ngay taxaw a taxaw a taxaw taxaw, oto yi da ngay jëkkante mbëkkante ba sonn. Su leen neexee ñu yokk prix bi, bu leen neexee ñu ne du ñu yàpp, nga sonn sonn. Nawet bi kenn waxatu ko, gis nga ko ni mu mel fii, poto poto yi, surtout seen kii bi ñu commencé, travaux yi ñu commencé moo ñu gën a lor. Ndox yaa ngi ci biir kër yi, ndox yi sonal nañu, oto yi duñu fi nangoo jaar, ñi fiy jaar ak si néew. Bu ñu jaaree, bu leen neexee ne dañoo yokk fay bi, bu leen neexee ne bu ñu dévier nii, bu leen neexee ne duñ jaar mbedd yi, lu leen neex daal, yaa ma gën a xam. Mu ngi noonu, son daal lañ def, kuñ ci jàppale ñu jël. Ah, marché Ngelaw da lañ jëm, benn dese rek 1000 francs nga daan fay, tey mu ne 2000. Tu te rends compte? Loolu dafa ëpp sax. Bu dee woon 1500 tax mu tane, waaye 2000, 2000 dafa bari.
Ñoo ngi ak ndaw soo xam ne nag xale bu jigéen la, moom it dañuy waxtaan ak moom, moom mu wax ñu tamit lan la jàngatee mbir mi ak it naka la gisee jafe-jafe yi nga xam ne moo am fii.
Ah bon, li ma si wax rek mooy doy na waar trop, doy na waar trop, parce que bu ñu jógee église lañ jógee depuis suba ba léegi. Bu ñu wàccee ba léegi ñu ngi wut oto, mën ñoo am parce que yoon yi baaxul, oto yi nangu ñoo dem, yokk nañu paas bi, doy na waar trop. Boo ñëwee, à chaque fois buñ prix bu ñu lay jox ak keneen ki prix bu mu lay jox kii, parce que dañuy naan yoon yi mooy loolu, yoon yi taana baaxul, pour nga am accès fi nga jëm sax dina doon problème trop. En tout cas li may wax daal mooy maa ngi ñaxtu autorité yi daal, képp ku ci mën a def kàttan kintalaay kàttanam daal, mu jàppale ñu si yoon yi, ñu mën a defaraat yoon yi, comme ça accès bi mën a facile. Nga instant bi ñu ngi fi depuis ci suba ba léegi, mënuñoo fexe ba am, ñu ngi wër ba sonn, oto pour ku la yóbbu sax mooy loolu, amuñu ko. Ah, taximan ne nañoo xam ne rek ñun ñoo bokk kii bi, situation bi ñun ñëpp ñoo koy dund. Ni mu méttee ci ñoom noonu la méttee ci ñun. Waaw, boo mënoon gis sax ku la yóbbu sax dina mu neex, mais gisoo sax ku la yóbbu parce que ñoom dañuy bañ catégoriquement, parce que nee nañ ñii nee nañ bëgguñu seen oto yàqu, ñii ñu ne dañu jaar ci ndox bi, ñii ñu ne wiiri bi day métti si ñoom, du leen ko jaral, mooy loolu. Donc nañu yokk compréhension bi, ñu xam ne ni situation bi ñun daal ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, ñu ci mënee jàpp rek dina baax.